Ciw làmmiñ, waaye ñoo ngi seereel Yàlla ne sant nañ ko ci biir, sant nañ ko ci biti, te di ko bàkk ci màggam gi. Yàlla sunu borom mi nga xam ni moo fi jëkk lépp, ba fi dara nekkagut moom rekk fi nekkoon. Bi fi nit ñi ñëwee ak jinne yi ak malaayika yi, garab yi, suuf si, asamaan si ak yeneen mbindaafoon yépp, mu nekkandoo feek ñoom. Bu fi lépp jógee itam moom képp mu desaat fi. Mooy borom kàttan gi nga xam ni mbooleem mbindeef yi yépp bu ñu maase woon, waxuma waa Afrique de, mbindeef yi yépp bu ñu maase woon dajaloo fi benn barab, la mu njëkk a bind ci jinne bala muy mujjee bind, la mu njëkk a bind ci nit bala muy mujjee bind, ñoom ñépp bu ñu maase woon nekk ci benn barab di ko ñaan sunu borom lii laa bëgg, sunu borom lii laa bëgg, ku ci ne dooleem ak kattanam ak barilaam, ku ci ne dana la may ba nga ne ko doyal naa, sant naa, te li nekk ci moom lu toll ne tarfatal ay ni du ci jóg. Sunu borom mu doylu mii ci lim yor, nga xam ni mboolem jaam yooyu ma tudd yépp bu ñu maase woon di ko jaamu te kenn moyu ko, du yokk ci dara jaam lu toll ni tarfatal ay ni. Waaye mboolem jaam yi yépp itam bu ñu maase woon di ko moy, nguuram gi lu toll ni tarfatal ay ni du ci wàññeeku. Ñu ne ñàkk a jaamu gi ko nit ñi ñàkk a jaamu moo waral lii wàññeeku. Soxla lu ñu dara, jaamu gi yépp ngir ñun la, waaye mor gi yépp, moy gi yépp itam ñun ñi rek lii sunu musiba. Di tudd ci dooleem ju bari ji, xam-xam bu bari bi, mën a déggam gi, mën a gisam gi, gisam gi nga xam ne waxuma nit ñi de, waaye xaaja guddi sànqaleñ bi gën a tuuti ci sànqaleñ yi dugg ci lën néeg boo xam ne dañoo fay làmp ba mu dugg ci suufu rondal ga di am doom, moom sànqaleñ boobu tànk doomam ja buy wàcc di laal suuf, suñu borom a ngi koy gis te ma ngi koy dégg. Moom mi nga xam ni lu tuuti ci dara ku dul moom rek soxlaal nga ko, moom képp mooy ki soxlaalul kenn dara. Maa ngi koy bàkk di ko kañ te koy ñaan nag ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu teg ci yoonu jëm ci moom te duñ jàddu mukk. Xool leen ma wax rek benn tomb ci xéewalam yim ñu defal yoo xam ni ku ci ne xam nga ni mënoo ko koo fay. Nga wax na ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Nee na xéewal yi ma leen jox boo leen ko doon wàññi di wax ni Yàlla moo ñu defal lii war nañ ko cee sant, moo ñu defal lii war nañ ko cee sant, nee na da ngeen di wax ba sonn waaye kenn mënta matale li ma leen defal. Danaa ci wax ñaar rek mu représenté yi ci des yépp. Xool leen sunu wér gi fii nu toog, ku ci nekk yaa ngi jóge sa kër ànd ak sa jàmm, donte le am na lu lay metti it mën nga koo sooxaale ba dikk. Añ nañ ba suur, reer nañ ba suur, macha allah, toog nii di waxtaan. Moo ne ci waxtu yii may waxee ak yéen, ku demoon hôpital da nga fa fekk nit koo xam ni boo ko wonoon ginnaaw ñu dabale ni la faatu na, doo ko weddi. Te moo maye wér gi, moo joxe tawat jooja. Mbokk yi, bu fekkoon ni kenn daa taxaw fii ci bunt bi nii, yéen ñi toog nii di waajal màgg di màggal màggal gi, dama bëgg ci yéen, sama xol daa sedd lool, ma bëgg a liggéeyal Yàlla ci yéen. Ni may liggéeyal Yàlla nag mooy kenn ku nekk ci yéen danaa la jox am million nga def ci sa poos ngir Yàlla. Bi mu ko waxee ba noppi it mu daal di dindi ab saagam, ku ne rek mu jox la million, ñëpp ba mbooloo mépp jeex, ku nekk yëg ni jox na la million ba def nga ko ci sa poos. Waa kooku dinañ ko sant wala duñ ko sant? Ah, kooku jar naa sant. Waaw, bu ko defee 2 million, 2 million nag, bu ko defee 5 million nag, Bu daanu woon leer na ku ne mu jox la 10 million nga def sa poche, ba ci liir yi sax ku ne mu jox la 10 million. Te yaakaar naa fuñ ko nettalee nag ñëpp danañ xam ni kii jar naa sant. Am déet? Waaw, léegi kan mooy koo xam ne bu la Yàlla ne woon kaay ma jël say biir say bët, li des ci àdduna dootoo gis, te ma jox la 10 million, kuy jël ci yéen? Bëgguleen. Waaw, bu ko defoon 15 millions nag te mu jël bët yi, dootoo gis li des ci sa dund. La ñuy gis mooy jëmm ji mooy liggéey loola. Kon bu ko fi Yàlla bàyyee rek lépp dana dikk. Du loolu la ñuy gis. Waa lan moo tax borom 10 millions yi ñu mën koo sant, te nag Yàlla jox la bët yoo xam ni buñ la waxoon 20 millions doo ko jël, mu boole la ci nopp yuy dégg, làmmiñ yuy wax, tànk yuy dox ak xel muy xalaat. Ndax kon jar naa sant wala déet? Sant bu baax a baax nañ koy sant. Ñu bari nag ci ñun santatunu, ñu bari xarab la ñuy def. Lu bari ci nit ñi boole ne na nga def mu ne ah ça va sénégalaisement rek, xaw ma sénégalaisement, xaw ma nuñ koy waxe, ça va sénégalaisement. Naka mbir yi mu ne dara baaxul, dara baaxul fi ne kay moom duñu sant mukk. Koo gis maa ngi ciy jafe-jafe rek lay wax, maa ngi ciy jafe-jafe rek. Pour nga ni sëñ bi na nga def, mu ni yii sant Yàlla bay ut ku ma sant le, Yàlla maa ko sant lim ma defal kenn mënulu ma kooku dul moom. Sëñ bi baab bi amoo benn jafe-jafe, mu ni ko amul jafe-jafe ci àdduna danga koo gis. Man li ma Yàlla defal moo ëpp li ma xañ, maa ngi koy sant. Sant gu mel nii pour nga gis ku koy sant. Sa waay na nga def, mu ne ah mu ngoogu rek, baa yëf yi dara baaxul, dara baaxul. Yii moom nit ñi dañ koo xam.